Di leen ndokkeelati, di leen déwénatil, di leen balu xaq ci bés bu màgg bi ñu weesu, muy bisu Tabaski, di bisu feet, di ci ziyaara kilifa diini ci réew mi yépp rek, di ci ndokkeel kilifa diini ci réew mi yépp ak ci àddina bi yépp, di baalu auditeur ak auditrice yu RFM fu ñu nekk rek ci àddina bi, ñu ngi leen di baalu xaq, di leen déwénatil, di ndokkeel ak déwénatil kilifay kër gi, El Hadji Assane Gueye, ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel, ak mboolem personnel bi RFM rek, ñu ngi leen nuyu di leen ndokkeel, di leen baalu xaq. Xam naa ne niñ ko xamee, àjjuma june incha Allahu taala daanañ baaxoo toog ak suñu mag di suñu xarit al imaam Oustaz Mor Thiam, waaye tey dañ ko fi wutoon di incha Allahu taala ci doxal daara ji di njàngaleem diine. Njàngaleem bi niñ ko xamee nag, jataay la boo xam ni day doon ñaari pàcc, ñaari xaaj. Xaaj boo xam ni dañ ci indi benn tomb rek bu soxal diine, daa da ci waxtaane, daa da ci fàttalante, daa da ci nafar. Waaye itam dañuy ubbi suñu téléphone ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15 incha Allahu taala. Foofu tam ku fi bëgg a jaar mën a jaare foofu baalu xaq wala mu joxe laajam ci daara ci incha Allahu taala. Dañ ko xaarandi foofu, mais ci kanam lay doon incha Allahu taala. Mbokk yi, ñu ngi baalu xaq nag, wax dëgg Yàlla, Sénégalais, sénégalaises yëpp ñu ngi leen di baalu xaq fu ñu nekk rek tey déglu rajo bi, ñu ngi leen di déwénatal, di leen baalu xaq, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne sañ na lu ne, mën na lu ne, moo moom ku ne, mu faj aaju jullit yépp ci àddina bi. Mbas mi lëmbe àddina bi, suñu réew bokk ci, Yàlla na ko fi Yàlla jële ci anam bu gën a gaaw, ndax jullit ñi sonn nañ, sonn nañ ci wàllu xel, sonn nañ ci wàllu économie, sonn nañ ci wàllu jaxasoo. Kon Yàlla mi ko mën a, mi mën a saafara tawat ji, mën koo jële ci àddina bi yépp, Yàlla na ko fi jële ci anam bu gaaw a gaaw. Waaye itam ñu bàyyi xel ni Borom bi subhaanahu wa taala moom mooy Allah, mooy Yàlla. Te dafa am lu am solo lu mu waxoon, moo di ni day wax ni: inna Allaha la yugayiru ma bi qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Borom bi nee na subhaanahu wa taala day aw nit lañuy dund di jànkonteeg moom te seeni jëf tax mu dal leen, bala cay soppee ko am rek, ñoom seen bopp ñoo war a soppeeku. Kon kenn ku nekk ci ñun war na soppeeku, xoolaat boppam, digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala, ci jox ko cër ba mu ko war a jox, digganteem ak mbokk doomu aadamaam, mbokk jullitam, mbokk dëkkandoom, ci sàmmal ko xàq jam ko war a sàmmal. Loolu rek moo tax jafe-jafe yi ñuy dund Yàlla jële ko fi, ndax lu ci bari ñun la, lu ci bari ñun la. Kon buñ bëggee changement, ñoo njëkk a change suñu bopp, soppi taxawaay, soppi doxalin, soppi melokaan, Yàlla daal di soppi àddinaam. Ñu bàyyi ci xel. Ñu bàyyi xel ni tam Yàlla dafay nattu ab jaamam. Nattu lu am solo la, loo xam ne Yàlla daf koy nattu jaam bi, xool fan la ngëm Yàllaam toll, digganteem ak boroomam. Nattu bokk na ci nattu Yàlla teg nit ki tawat, wala mu teg ko ci njabootam, wala mu teg ko ci ay soppeem, wala mu wàcc am nattu ci alalam, sa alal wala sa jëmm wala sa njaboot wala say soppe wala fa ngay liggéey, Yàlla wàcc fa nattu. Loolu tam nattu la bu Yàlla nattu jullit bi, xool ngëm Yàllam fu mu toll. Kon ñu bàyyi xel ni war nañoo muñ, yokkaat muñ gi, waaye itam bàyyi xel ni itam jullit benn ngànnaay la am bu efficace, bu am solo ci moom, mooy ñaan Borom bi subhaanahu wa taala. Ndax Yàlla moo ni: ud'uuni astajib lakum. Yéen waay waay samay jaam, ñaan leen ma, ma may leen. Kon nag Ñépp jaaxle nañ, ñépp ñu ngi ci fër-fër, mbas mi yéegaat na. Nañu maase kon ci jéggalu Borom bi subhaanahu wa taala, nañu maase ci ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mi mën a yëkkati, mi mën a teggi, mu teggi yëkkati li mu teg ci kaw jaam ñi, ndax moom rek moo ko mën a yëkkati nag, moom subhaanahu wa taala. Kon loolu ubbee bu ñu doon ubbee la, ñu bàyyi xel de daal fi ñu toll nii war nañoo taxawaat temm nag ci jéem a changer suñu réew. Ku ci nekk daal di beesalaat taxawaayam, xoolaat naka lay jëflante digganteem ak moroomam, xoolaat naka lay jéem a jëflanteewaat jëflante bu bees digganteem ak ñi muy dundal. Loolu am solo la, ñu bàyyi ci xel. Waaye itam nag sàmmonte ak matukaay yi kër docteur joxe ni moo mën a musle ci tawat ji tam, ñépp ñu bàyyiwaat ko xel ci di takk sa masque correctement ni nga ko war a takke, di laal sa gel boo génnee ba ñëw nga raxasu ndox ak saabu ba set bala ngay laal dara. Loolu tam lu am solo. Waaye tam nag di ñaan Borom bi, di ñaan Borom bi, ndax it faaw ñu boole ñaar yi, muy ñaan ak daw. Daw mooy lépp loo xam day tax tawat ji dal la, nga di ko wattandiku sa kem kattan. Waaye itam di ñaan sa Borom tam mi nga xam moom dong moo ci mën a musle tam, musal la ci tawat ji. Dëgg la, da ngay def effort sabablu, waaye tam nag sabab taxu ci mucc. Kenn ci mën a musle mooy Borom bi subhaanahu wa taala, te moo ñu digal ni nag nañ ko ñaan. Kon nag nañ ko ñaan mu musal ñu ci, musal suñ njaboot. Ñu bàyyi xel tam yonente bi alayhi salaatu wasalaam li mu joxe comme médicament, comme saafara moo xam ne mën na dox diggante jaam bi ak mbir mi dal ko. Ñu koy faral di ñaan, ñaan yooyu nga xam ñaan yi am solo la, jóge ci njàngalem yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw bu ñu jëlee suñu matukaay ba pare, nañu boole ci nag ñaan yooyu, te mooy di wax rek: "Audu bi kalimatillahi taammaati min charri ma xalaq. Audu bi kalimatillahi taammaati min charri ma xalaq. Audu bi kalimatillahi taammaati min charri ma xalaq." Baat yii moom def ko muy sa ngànnaay bala ngay dugg ci benn barab, moo xam muy fooy liggéey, moo xam muy boutique ba ngay jënde, moo xam kaar ba ngay dugg, moo xam taxi bi ngay bëgg a dugg, moo xam marché bi ngay dugg, nga taxaw rek ci bunt bi jàng ko ñetti yoon. Yàlla mi mën a miy sàmm mën na la sàmm ba mbir mi doole daal. Kon ñu bàyyi ci xel. Ginnaaw nag boo sàmmoonte ak matukaay yi kër docteur joxe, te mooy takk sa masque ni nga ko war a takkee, waaye itam nag boo amee possibilité tam nga dem vacciné wu, ñàkku tam lu ci am solo la, ñu bàyyi ci xel, mbokk yi. Kon ni ñun ay jullit lañ, ñaan lañ am ginnaaw bu ñu sàmmoonteeg li ñu kër docteur digal ci ni mooy tax a mucc ci mbas mi tam, nañ ci boole ñaan Borom bi subhaanahu wa taala. Kon loolu fàttali bu ñu doon def rek ni ñu gën cee bàyyi xel, incha Allahu taala, xam ne tam tawat ji mi ngi ci dëkk bi, bëri na, ñu bàyyi ci xel incha Allahu. Yow daal en tant que jullit, fexeel ba yow bul jox kenn mbas mi, bu ko jox kenn. Waaye fexeel tam yow defal sa kem kàttan ba bu la kenn jox, bu ko rusa kenn, bu rusa kenn takk sa masque ak jël sa ay matukaay. Loolu bu ko rusa kenn, ñu bàyyi ci xel. Tey nag suñu tomb waxtaan bi ñu indi woon ci njàngaleem diine rek moo di ni ñu bàyyi xel ni jullit bi day ak dundam nekkul rek luy jàll noonu, déedéet. Yàlla nee na doomu aadama bind ma ko rek sànni ko aj àddina dem, duma ko contrôler, déedéet. Yàlla moo la bind, am lu tax mu bind la, wàcce la, indi la ci àddina, di la na contrôler, di xool ndax li taxoon mu bind la yaa ngi koy bàyyi xel, wala li taxoon mu bind la danga koo sàggane. Te Borom bi nee na: "Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun." Yàlla nee na moom lenn rek moo taxoon mu bind doomu aadama yépp, man miy wax ak ñi may déglu ñépp, lenn moo taxoon Yàlla bind leen, mooy ñu di ko jaamu, tey sellal jaamu gi, te di ko wéetal ci suñu xol, di ko wéetal suñuy wax, di ko wéetal suñuy jëf. Loolu dong moo taxoon Yàlla bind ñu. Léegi nag doomu aadama bi ko Yàlla bindee itam, daf ko jox lu am solo loo xamante ni bii lépp lu muy tabax ci kaw suuf ci wàllu àddina, lépp lu muy tabax ci mal qiyaam ci la koy tabax, muy temps bi ko Yàlla jox. Mu doon loo xam ne nag lu am solo la, te ñu bëree bëri ci ñun di ko di maanaam di def la ñuy tuddee passe-temps, te mooy bàyyi muy jàll ci loo xamante ne bii du la amal benn njariñ ci sa àddina, du la amal benn njariñ tam ca sa bàmmeel. Loolu tam jullit war ko def. Ñu xam ne daal qiimatul waqt fi xayaatil muslim lu am solo la, te mooy solos heure, solos waxtu ci dunduk ab jullit, moo xam muy jullit bu góor, moo xam muy jullit bu jigéen. Temps bi la Yàlla jox da daal, temps bi la Yàlla jox muy dund gi, sa lépp ci nga ko mën a tabax. Économie ci dund gi nga ko mën a defar, mooy tabax sa àddina. Waaye itam ngërëmal Yàlla tam yaa ngi ko mën a faggoo ci temps bi la Yàlla jox, ci dund gi nga ciy dund, muy sa temps, sa heure yooyu bu ko sàggane, lu am solo la. Borom bi subhaanahu wa taala xam gum xam solo si waxtu moo tax jël na ay heure giñ ci moom borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla nag du giñ ci lu dul lu màgg. Yàlla lépp lu muy giñ rek xamal ne yow mi may dégg loolu lu am solo la, lu màgg la fa Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla giñ na ci guddi, guddi pour wan la yow nit ñi ni guddi lu am solo loo xam ni mën nga cee tabax lu bari ci sa àddina, wala mën nga cee tabax lu bari ci sa ëllëg yamal qiyaam. Guddi tax borom bi ni wal layli ida yaghsha wan nahaari ida tajalla. Yàlla giñ na ci guddi, wane ni guddi heure la bu am solo boo xam ni nit ki mën na cee liggéey lu am solo ci économie, ci wàllu teraangi àddinaam, waaye tam mën na ci liggéey lu am solo digganteem ak boromam, te mooy wéetal ko ci ak jaamu ko ak bàkk ko moom subhaanahu wa taala. Kon Yàlla giñ na ci guddi pour wan la solos guddi. Yàlla giñ na ci bëccëg pour wan la tam ni heure bëccëg bi tam lu am solo loo xamante ni bii ni nga ci mën a liggéeyee teraangay àddina, nga ci mën a tam liggéeyee teraangay àllaaxira ci wàllu jaamu sa boroom ak bàkk ko ak kañ ko ak màggal ko ak wéetal ko. Waaye tam borom bi tam xam nga ni giñ na ci heure bu am solo muy tàkkusaan, ba tax mu wax ni wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabr. Borom bi nee na day giñ na ci jamono wala giñ na ci heure tàkkusaan ni doomu aadama ñépp a perte, ñépp a perte, ñépp a échoué, ñépp jaaxle. Muy na ba mu des ñoo xam ne ñoom dañuy sàmmonte ak melokaan yi muy bëgg a wax, ba mu des ñi nga xam ne ñoom dañoo nemmi seen ngëm Yàlla ba gis ne seen ngëm Yàlla nañu war a gëme Yàlla lañ gëme Yàlla, ngëm Yàlla gu wér gu mel ni aw doj lañ yor, dëgër këcc, seen ngëm Yàlla baax na. Waaye yemuñ ci gëm Yàlla dong de, dañ caa boole lépp lu Yàlla santaane ñu cay góorgóorlu seen kem kàttan. Lépp lu Yàlla santaane ña ngi cay góorgóorlu seen kem kàttan, te mooy di jëfi ndigal Yàlla yi te di ko sellal, di bàyyi terey borom bi te Yàlla tax, mooy wa amilu saalihaat. Yemuñu ci, waaye dañuy dénkante nag ak dëgg. Dëgg dafa neexul, ñuy dénkante, digalante seen biir, di soññee ci ak dëgg, di ko wax ak di ko def. Waaye yemuñu ci nag, dañuy dénkante muñ, ndax àddina ni ko Yàlla tërale dafa metti, dafa laaj muñ. Ndax it li taxoon Yàlla bind ñu muy jaamu gi, jaamu gi laaj na muñ, ndax jaamu Yàlla neexul ci bakkan. Kon laaj na nga xeex ak sa bakkan, nga notonte ak sa bakkan, jàmmaarloo ak sa bakkan ba mën a def li Yàlla digal, ba mën a bàyyi li Yàlla ter. Laaj na ak muñ. Moo tax muñ dañuy dénkante itam ak muñ. Kon yii critère moom képp koo xam làmb nga sa bopp gis ni mi ngi ci yow, na sa xel dana yow ñiy perte bokku ci mal qiyaam. Mooy fexe ba sa ngëm Yàlla wér na, doo jaawale Yàlla ak jaam, muy benn. Ñaar, li la Yàlla digal yaa ngi ciy góorgóorlu sa kem kàttan di ko def, li la Yàlla tere tam yaa ngi góorgóorlu sa kem kàttan di ko bàyyi. Yow am nga ñaari critère. Ñetteel bi mooy képp koo mën a dénk dëgg danga ko koy dénk, yaa ngi digle dëgg. Ñeenteel bi mooy képp koo mën a digal mu muñ, yaa ngi dénkante ak sa mbokk jullit, say mbokki doomu aadama, Ñuy sàmmoonte ak muñ, ndax yii mooy tax penc mi jàmm am fi. Kon ñu bàyyi ci xel. Borom bi ci solos waxtu la wax ni: Audu billahi min alshaytan arrajim, inna alsalata kaanat ala almuminina kitaaban mawquuta. Yàlla nee na ca suuratu Nisaa yi, mu ne julli day li muy am am solo, nga xam ne ginnaaw boo gëmee Yàlla ba pare, lépp lu jëfalaati Yàlla ci kaw suuf, ginnaaw ngëm Yàlla gu wér, la ca gënal Yàlla ci jëf ci kaw suuf yépp mooy lan? Mooy julli. Julli googu nag daf ko wutal ay heure. Nee na pour wax la solo waxtu, ay heure la ko wutal, nga xam ni da nga war a sàmmonteeg sa bopp, sàmmonte ak sa boroom ba heure yi nga war a julli nga di julli. Loolu lu am solo la. Ba tey borom bi ci yërmandeem la ñu defalee heure yu bokkul, muy heure yoo xam ne ci guddi gi la ak heure yoo xam ni ci bëccëg bi la. Tax mu ne: wa huwa alladi jaala al-layla wa nahaara xilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Borom bi nee na moo ci mbaaxam la wuutalee, defal ñu bëccëg, defal ñu guddi, nga xam ne bokkuñu. Ni guddi amee la bëccëg amee. Heure yi nekk ci guddi gi bokkut ak heure yi nekk ci bëccëg bi. Léegi nag lépp loo xam daf laa raw ci bëccëg bi, ci heure yi bëccëg bi, am nga chance man koo dabaatal ci heure yi guddi gi. Loolu ci yërmande Yàlla ji la bokk. Bu fekkee da nga woon def mbir mi ci guddi gi, liggéey guddi wala loo woon def daal ci guddi gi, en tout cas raw na la ci guddi gi itam, am nga heure bëccëg bi, kon na nga ko dabo ci bëccëg bi. Kon li nga war na def ci sa bëccëg, ngant am na, empêchement, gàllankoor am na, defoo ko ci bëccëg bi, am nga temps bu bëri ci guddi gi, mën nga ko jéem a dabaatal fay ko ci. Li nga war def tam ci guddi gi, xëy na gàllankoor am na, ngant am na, jafe-jafe am na tam, mën nga ko dabu ci bëccëg bi def ko ci. Kon nit ki na sàmmonteeg ay heure am rek, du perte incha Allahu taala, ndax ni nga amee guddi nga amee itam bëccëg. Léegi nag solo soos nga xamante ni bii dund gi am na ko, muy sa heure, sa temps daf ko am, bu ko sàggane. Moo tax Imam Shafii rahimahullahu waxoon wax ju am solo nii day: alwaqtu ka sayf, alwaqtu ka sayf, in lam taqtahu qataak. Mu ni daal heure, sa temps dafa mel ni jaasi. Jaasi nag boo ci dëggul rek, boo ci dëggul la nga ci war a dagg rek, mu dagg la tam, mooy temps ba moom raw na la, boobu heure moom léegi beneenati. Kon bépp heure boo xam ni jàll na ci sa dund, liggéeyoo ci lu la jariñ ci sa àddina, liggéey ci lu la jariñ ci sa àllaaxira, boobu heure moom perte ko. Donc léegi benn heure moo ñëwee, boobu heure moom jàll na. Par exemple ajuma ji ñu nekk nii, la ko tàmbalee woon ca 6 heures de matin ba fii ñuy waxe nii, loo ci defutoon moom léegi jàll na, jàll na. Léegi nag bu fekkente am yow bàyyi woon nga xel heure bi ba def ci jëf ju am solo sa diggante ak sa borom, moom dugg na sa compte di la xaar. Wala tel ngaa yeewu sàmmonte ak heure bi, liggéey ci sa àddina liggéey bu am solo, ñu war la ko fay itam, donc day dugg sa compte. Maanaam kon heure bi itam lépp loo am ci nga koy am. Heure bi nga am nii, lépp looy tabax ci sa àddina ci heure bi nga koy tabax. Lépp looy tabax ci sa ëllëg yi mal qiyaam tam, ci heure bii ci nga koy fàggu, ci nga koy tabax. Soo ko bàyyi heure bi jàll nag ci neen tam, perte nga ko ci sa àddina, da nga koy perte sa àllaaxira, wala iyaadu billahi taala. Ñu bàyyi ci xel, xam ni heure bi ñuy dund nii heure bu am solo la. Ñu bañ koo bàyyi muy jàll ci neen, ñu bañ koo bàyyi muy jàll ci neen. Yàlla tam ci ak maandu teem, heure bi mu jox doomu aadama yi ñépp a ko tolloole. Milliardaire ba, 24 yi ma am man moom la milliardaire bi am, 24 heures yi ma am moom la président am. Donc 24 heures yi moom ñépp a ci tolloole. Donc kon heure dafa démocratie, ñépp a ci yemle. Yàlla lim jox jaam bu nekk la jox moroomum jaamam, nga xam ñépp a ci tolloole. Léegi nag nit ñi ñi ngi rawantee ci seenu farlu ak seenu góorgóorlu ak seenu njàmbaar Ak seenu bàyyi xel ëllëg ba xool li ñuy def ci seen 24 heures, parce que 24 heures yi moom ñépp a ko tolloole, kañ yilif ak ka yilifeek, ka am ak ka ñàkk ak ka xam ak ka xamut ak ka wér ak ka wérut ak, ñépp a tolloole 24 heures, kenn ëppale ko sa morom. Léegi nag ñi ngi rawante ci lañ koy jëf, lañ koy jëf. Da ngay seen koo xamante ni bi moom 24 heures am day fexe ba mu fees dell ak ay jaamu Yàlla, ndax xam na ni dund gi dong la am moom, bu xasee faatu moom jeexal na. Moo tax heure yi ko Yàlla jox da koy exploiter, daf koy jëfandikoo ci loo xamante ni bi moom lu koy jariñ la ci dunduk àddinaam gii, wala lu koy jariñ la ci dunduk ëllëgam yawmal qiyaam. Moo tax heure moom dara du ci neen, day fexe ba moom heure yi mu koy rokkas ak ay jaamu Yàlla, fexe ba heure yi fees dell ak ay tuyaaba ak i njariñ ci àddina, wala ay fees dell ak i njariñ ca àllaaxira. Waaye 24 heures yi moom ñépp a ko tolloole, tubaab baag jullit bee ci yam, ku riche kaag ku pauvre kaa ci yam, maanaam ku ñàkk ko am, ñépp a tolloole 24 heures yi. Ña ngay rawante nag ci li ñuy jëf ci seen 24 heures, ci la ñuy rawante. Kon ñu bàyyi xel daal heure bi ñu am nii lu ama am solo la. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moom dafa bëggoon jullit ñépp jariñu seen àddina, jariñu seen àllaaxira, yomal xiyaam kenn du perte. Taxa na moom ci dundam lépp lu mu war a jàngale moom alayhi salaatu wasalaam daf ko jàngale mu leer naññ mel ni bëccëg, ngir yéene jullit ñi àjjana, yéene jullit ñi seen àddina neex, seen àllaaxira neex. Moom alayhi salaatu wasalaam ba tax mu jàngale lépp mu leer. Tax ndeysaan mu waxoon benn waay bu mu doon dénk moom alayhi salaatu wasalaam, di ko wax nag solos heure, maanaam temps bi ni mu chéré ak ni mu amee importance ci dundu nit ki ci àddinaam wala ci àllaaxiraam, mu dénk ko waaja. Lan la ko wax? Dana ko igtanim xamsan qabla xams. Mu ne ko gaawantul gaaw, farlul ci juróom balee juróom a ñëw. Kenn ku nekk ci ñun am na juróom yu la Yàlla jox yoo xam ni faw rek juróom dana ci topp, pexe amu ci, pexe amu ci. Juróom yooyu nag ñépp la ko Yàlla jox, waaye juróom yooyu nga am, nga xam yaa ngi toll nii, foo jaar yeneen juróom toppaat ci te mënoo ci dara, kenn mënu ci dara, pexe amu ci. Mu ne ko shababaka qabla haramika. Ndaw, képp ku aw fanam gudd mu dund ci àddina lu yàgg, dana jaar ci ak ndaw. Ndaw ñépp la ko Yàlla jox, ñi seen fan gudd ñépp Yàlla jox na leen ndaw. Mag ñi nga seen ni ñuy sukkootu, xëy ñoo xëy du sukkootu de, déedéet, ay jeunes lañ nekkoon, ay waxambaane wér candang, loolu neex def, doon ay ndaw. Ndaw googu nag danga cee mën a tabax sa àddina boo ko xamee, danga cee mën a tabax sa àllaaxira soo ko xamee, soo xamee li nga nekk ni mu amee solo muy ndaw gi. Moo tax yonent bi ne waaja gaawantul gaaw nga farlu ci sag ndaw, def ci lu baax, tabax ci sa àddina, tabax ci sa àllaaxira balay ak màgget di ñëw. Ndax jeunesse goo boo seen rek, waxambaane goo seen rek, bu fekkee borom yàgg na fi, day xëy xëy màggat. Màggat mooy topp ci ak ndaw, pexe amu ci. Boo dundee moom nekk ndaw, da nga xam benn bés rek nga xëy xëy màggat. Kon màggat moo topp ci ak ndaw. Kon nag comme yaa ngi ci ndaw gi, mu ne ko gaawal gaaw def li nga bëgg a def lépp, ndax li nga mën ci ndaw gi mag gi doo ko ci man. Ndaw gi da ngay am la bonne santé, am wér-gi-yaram. Ndaw gi da ngay am temps, am féex. Ndaw gi da ngay am doole, am kattan. Ndaw gi da ngay ànd ak sam xel, di mën a xam, di mën a xalaat, di mën a jàng, di mën a tabax lu bari ci ndaw gi. Kon nag gaawal ci ndaw gi balay maggee ñëw, ndax ndaw goo seen ak mag moo cay topp, kooku amul gàllaaj, amul pexe. Beneen bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko sixataka qabla saqamika. Bu la Yàlla joxee la bonne santé, muy wérgu yaram, nga xam ne yow dara jotul la, alhamdulilah, lu wokkul dërëm wokku la, yaa ngi sant Yàlla. Léegi nag wér gii nag moom du continuer, déedéet, ne ci àddina di wér di wér rek di dem, kooku Yàlla may ko kenn. Bu sa fan guddee moom dana am bis rek tawat ni la Kirtim dal la, pexe amu ci. Comme nag yaa ngi wér nii, feebaragoo, tawatagoo, cër yi bañagut, gis bi naqareegut, dégg bi naqareegut, kàttan gaa ngi fii, ah, gaawal gaaw tabax li ngay tabax. Foo koy tabax? Ci sa àddina mu jag, wala foo koy tabax sa ëllëg yimal qiyaam. Comme nag wér gaa ngi ni yaa ngi ci, waaye gaawal def li nga bëgg a def ci lu baax ci sa wér gii balay tawat a ñëw. Ndax nag wér goo seen bu boroom guddee fan, tawat moo ci topp wala faatu, pexe amu ci. Muy ñaar. Ñetteel bi mu ne ko ghina aka qabla faqrika, ghina aka qabla faqrik. Yàlla dénk na la alali àddina, am koom ma nga nekk sa compte wala sa alal ju la Yàlla jox, nga xam ne Yàlla dénk na la teraange àddina. Teraanga jooju day du continuer. Teraanga ji la Yàlla jox ci àddina, yow jaam bi, du continuer de, doo ko yóbbaale sa bàmmeel de, déedéet. Comme nag am nga teraanga ji nii, faggul ci, faggu ci aw yiw, ut ci ngërëmal sa borom, ci jàppale ñi nga war a jàppale, ci dimbali ñi nga war a dimbali, ci xettali ñi nga war a xettali. Gaawal gaaw def lu baax ci alal. Alal gi du sa njàmbaar. Am na koo xam ni heure ba muy xëy, yow yaa ngay tëdd di nelaw, yeewugoo sax. Am na koo xam ne la muy effort yi muy def, defoo xaaj bi. Yàlla jox na la teraanga, moom Yàlla xañ na ko. Kon dogal la. Kon nag alal jii la Yàlla jox ci sa dund gi, waay waay gaawal gaaw jëf ci lu baax, jiital sa bàmmeel, dimbali ñi say mbokk, dimbali sa ay dëkkandoo, xettali ñi nga tane, wut ci ngërëmul Yàlla bala moo soppeeku. Ndax benn rek moom nga faatu bàyyi fi alal ji, ña ko war a doon daal koy donn, kenn du la ci neexal ndax ñoo ko moom. Wala boog àddina soppeeku, changement am, sa liggéey yàqu, nga xëy xëy ñàkk. Am na ñoo xam ne ñu ëppoon teraanga ci lañ bokkoon, tey dañ yalwaan. Kan moo ko def? Mooy Allah subhanahu wa taala, Yàllaa ko def. Comme nag, comme yaa ngi may déglu nii, Yàlla dénk na la teraange àddina, am nga sa mbokk yi koo xamante ne bii bu añee du reer, wala sa mbokk jullit, wala sa dëkkandoor, wala sa xarit, wala sa xame, jàppale ko, ut Yàlla ci moom, jaamul Yàlla ci moom sa alal, balay àddina soppeeku, nga faatu bàyyi fi alal ji, wala boog àddina soppeeku, sa liggéey yàqu. Waaye am alal rek di dem ba yemal xiyaam moom, Yàlla defalu kenn ci àddina. Moom da ngay faatu rek bàyyi ko fi, wala boog àddina changé, soppeeku am, sa liggéey yàqu, ngay bàyyi, nga xam ne yaa ngi dund mais amatoo. Moo tax ñu Yàlla may xel ñoom teel leen a yee, ñu xam ni àddina moom dañ fi jaar di jàll, ay tool la. Alal ji ñu am moom du leen boole kenn. Ña ngay gaaw di tabax seen bàmmeel, ña ngay gaaw di tabax seen si di jéem a fag ngërëmal Yàlla ci alal ji, di ci def lu baax. Ndax xam ne alal ndénkaane la, te ndénkaane la xel jàpp moom mooy képp ku la dénk, lu mu yàgg-yàgg day am bis mu ñëw ne la en la ma la dénkoon jox ma, nga delloo alal ji. Kon noonu la Yàlla def alali àddina, dénk ko ay jaamam. Day xëy xëy nag nangu ko ci benn, mu jox ko yeneen loxo, wala nga faatu bàyyi ko fi, mu jàll ci yeneen loxo. Mais am alal rek dem ba yemal xiyaam ba àjjana moom, Yàlla defal ko kenn. Kon ñu bàyyi ci xel. Beneen bi mu ni ko faraghaka, faraghaka qabla shughlik. Bi nga amee jot, ñëpp amuñu jot de, mais am na ko may déglu nii, amutoon jot. Amoon na jot, mais fi mu toll nii amatul jot, ndax kër topp na ko, liggéey sonal na ko, yëfi àddina yi dal na ci kawam, amatul jot. Mais bu njëkk amoon na jot. Ki may déglu nii nag te am jot, nga xam ne yow yaa ngi ci li ñuy tuddee temps libre, yaa ngi ci jot, sampagoo kër, amagoo soxna, yëpp tàmbaleegoo liggéey, jafe-jafe àddina yi baree bari dalagul sa kaw. Yow daal en tout cas am nga temps, am nga temps, am nga jot. Jot googu nag bu ko bàyyi muy jàll ci neen bi, bu ko bàyyi muy jàll ci neen, déedéet. Loolu lu cher la. Temps bi nga am nii mën nga cee tabax sa àddina ba ëllëg borom alal yi nga bokk ci. Danga koy bañ a sàggane. Mën nga cee tabax sa ëllëg yemal qiyaam ba ñay dàq kër àjjana yemal qiyaam, incha Allah nga bokk ci. Loolu nag lu ñuy jëf la, lu ñuy jëf la. Moo tax temps boobu bu ko bàyyi muy jàll ci, muy vide. Temps vide warut am ci jullit. Jullit du am temps vide, déedéet, déedéet. Comme nag yaa ngi nii, féex nga nii, gaawantul gaaw def li nga bëgg a def. Féex nga, Am nga jotug jàng, gaawal jàng, jotadi day am. Féex nga, am nga jotug jaamu Yàlla, gaawal jaamu Yàlla, jotadi day am. Féex nga, am nga temps liggéey, gaawal liggéey, féex di day am. Comme nag féex gi nga am nii, nga xam ne jot gi nii bu ko sàggane, gaawal gaaw def ci li nga bëgg a def lépp balay ñàkk jot di ñëw. Ndax jot goo seen rek la ci topp moom mooy jotadi, féex goo seen la cay topp moom mooy féexadi ak ñàkk jot. Loolu moom ku fi yàgg rek seetlu ko. Beneen bi, yonent bi alayhi salaatu salaam ni ko xayaataka qabla mawtik, boobu moo ci mujjoon. Mu ne ko nag comme yaa ngi dundandi, faatoogoo, lu metti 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 yaa tane ñan rob seeni bàmmeel, yaa leen tane de. Boo ñàkkee tey dund yaa tane, boo amul tey dund yaa tane, boo wérut tey dund yaa tane, soo xamut tey dund yaa tane kañ suul moom. Kañ suul moom ñépp a ko tane, ndax moom ay mbiram nee na këcc taxaw, ne nee na kàcc taxaw, jeexal na moom, jeexal na. Comme nag dund gaa ngi nii, même boo tawatee mën nga fàgg aw yiw, ndax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar, aw yiwu dul jeex la. Baat yi gën a woyof ci làmmiñ te gën a diis ci balance yu yomal qiyaam, baat yooyu ci la bokk: subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Kon bu ko xeeb, comme yaa ngi dundandi rek, mën nga fàggu yiw, mën nga am tuyaaba, mën nga am lu baax, même boo feebaree, même boo màggatee, même boo ñàkkee, même boo wérut. Comme yaa ngi dundandi rek moom, faatowoo ba tey, des nga possibilité pour mën a fàggu aw yiw. Mais boo xosee faatu moom, léegi jeexal nga, lu dul loo fi bàyyi woon nag ci sadaqa jaariya. Moo tax ñu Yàlla teele yi ci àddina ba pare nag jox leen teraange àddina, ñoom moom man seen àddina mën naa jag, seen alaaxira mën naa jag, buñ ko xamee, buñ ko xamee. Tama dañ fiy bàyyi sadaqa jaariya rek, bàyyi fi loo xam da ngay fàttali say bàmmeel, chaque fin de mois sa salaire ñëw, ñu videl la, ñu viré la sa salaire sa bàmmeel. Mooy lan? Mooy tuyaaba yi, tuyaaba yi, ndax li nga fi bàyyi ba léegi nii sa ginnaaw, nit ñaa ngi koy jariñoo, nit ñaa ngi koy jariñoo, muy sadaqa jaariya. Li ñu tudd al waqf al islami, bàyyi fi loo xam da ngay faatu ba pare lu mat junniy at tëdd sa bàmmeel, mel ni yaa ngi dund ci àddina di liggéey, ndax la li nga fi bàyyi dafa am njariñ, jullit ñi di ko jariñoo. Képp ku ci jariñoo rek am nga pourcentage bu lay fekk sa bàmmeel, ñu fay la ci. Loolu Yàlla moo nu yaatoo. Kon nag ñu bàyyi xel itam loolu mbir yu am solo yoo xam ne war nañ ko bàyyi xel ci dund gi. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, kenn melul ni moom ci yéene jullit ñi aw yiw àddina ak àllaaxira. Ba tax na lépp loon di jariñ seen àddina wala mu leen jariñ seen àllaaxira, daf ko jàngale njàngale mu leer, bàyyi fi laata moo dellu ci borom bi subhaanahu wa taala, moom alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Abdullah ibn Umar ndeysaan nee na dafa masa laaj yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: ah, man dey dama la bëgg a laaj ñaari laaj yoo xam ni bëgg naa ci tontu bu leer. Muy laaj yoo xam ne, mbokk yi, laaj yu am solo la yoo xam ne nañ ci bàyyi xel. Daf koo laaj ni ko: doomu aadama yi daal, bëgg na maa xam kan moo ci gënal Yàlla ci doomu aadama yi. Doomu aadama yi dund ci kaw suuf, kan moo ci gënal Yàlla? Laaj bu foor, laaj bu am solo. Yonente bi alayhi salaam tekk ba mu yàgg, mu ne ko: ki ëppal njëriñ nit ñi moo gënal Yàlla ci doomu aadama yi, ki ëppal njëriñ nit ñi. Donc waxul ki gën a rafet kër, waxul ki gën a taaru jëmmam, waxul ki ëpple alal, waxul ki ëpp xam-xam, waxul ki dëkk-dëkk sàngam, wala waxul ki sant sant sàngam, déedéet. Dane ko ki ëppal njariñ doomu aadama yi moo gënal Yàlla ci doomu aadama yi. Kon nag jullit bi na fexe ba nekk ku am njariñ, nekk ku am njariñ ci ay mbokk jullitam, di leen jariñ ci xam-xamam, wala di leen jariñ ci am xelam, wala di leen jariñ ci alalam, wala di leen jariñ ci dooleem, wala di leen jariñ ci expérience am. Ku ci nekk am na lu la Yàlla séddee, lu la Yàlla jox te jox ko sa morom.
Léegi bu fekk am na taawun rek, mooy dimbalante bu amee rek, penc mi neex, yu bari daal di woyof. Kon nag ki gënal Yàlla ci doomu aadama yépp ci kaw suuf mooy ki ëppal njariñ doomu aadama yi. Benn laaj bi mënu ko, man de damay laaj, jëf yi baax yi dafa bari ci samay bët, ma bëgg na xam nag ban jëf bu baax la Yàlla gën a bëgg ci mboolem jëf yu baax yi. Yonent bi la laaj alayhi salaatu wasalaam, te moom la Yàlla xamal. Mu ne ko jëf yi day bi ci gënal Yàlla mooy bégal ab jullit, sururun tudxiluhu ala muslim, mooy dugal mbégte ci xolub jullit daal bokk na ci jëf yi gënal Yàlla ci jëf yi. Fexe ba jullit ñi di bég, di bég, bañ a am naqar ci yow, mais di bég ci yow. Kon loolu lu am solo la, bégal jullit ñi. Su fekkee mën na leen a bégal, mu ne ko ku ci am tiis, ne ci xat-xat, ne ci aw metit, nga fexe ba yëkkatil ko metit boobu, teggil ko tiis. Kon bégal jullit, soo munta bégal jullit, nga teggil sa mbokku jullit aw tiis, bokk na jëf yi gënal Yàlla ci kaw suuf ci jëf yi. Beneen bi mu ni ko aw tatruda anhu juwaan, wala boog mu xiif amut lum lekk, nga jox ko mu lekk ba suur, wala boog mu am bor bu ko tee nelaw, bor bu ko tee nelaw, nga fayal ko bor boobu ngir Yàlla. Kon ñeent yi boo ci def te Yàlla tax, xamal ni jëf nga ci kaw suuf jëf yi gënal Yàlla ci kaw suuf, mooy bégal sa mbokkum jullit, wala boog nga teggil ko aw tiis wum àndal, wala boog nga fayal ko bor bu ko teewoon a nelaw, wala boog nga jox ko mu lekk ba suur. Yii ñeenti jëf yi, jëf yi gënal Yàlla ci kaw suuf, yii ci la bokk ci njàngalam yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nañ ci bàyyi xel, bàyyi xel ne kat boo xasee xam ni jëf yu baax yaa ngi nii, xës xam ni nit ñu baax ñaa ngi nii, da ngay fexe ba bokk ci nit ñu baax ñi, te mooy ngay jëf jëf yu baax yi. Kon xam naa loolu lañu indi woon tey ci seen jataay bi di njàngaleem diine, ñu doon wutoon di suñu xarit, di suñu soppe, di wëllëre, di imam Oustaz Mor Thiam. Kon loolu moo tey suñu jataay bi di njàngaleem diine. Xam naa tamit ku bëgg ànd ak jataay bi, Maysa dana mën a jaare ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15 pour joxe laajam wala contribution bu muy def, wala mu bëgg a baaloon xaq, dana mën a jaare foofu incha Allah taala. Ubbi nañ antenne bi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15 incha allahu taala. Léegi nag mbokk yi, ñu bàyyi xel ni dund gi ñuy dund nii ci àddina, dañ ñu koy laaj de yomal qiyaama. Yàlla dund gi mu la jox nii nga koy dund, da ko amal solo, moo tax dala koy laaj. Xam nga Muaad ibn Jabal radiyallahu anhu bokkoon ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo ñu nettali xadis boo xam ni bu daw yaram la, mu dégg ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu jàngal ko jullit ñi moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne laa tazulu qadama abdin yowma alqiyamati xatta yusala an arbaa qisal aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, jaam bi bu dekkee ci bàmmeelam danañ ko fa laaj ñeenti laaj yoo xam ni ñépp la ko Yàlla di laaj, ñépp a ciy tontu. Waaw, kon day mel ni Aliou temps bi jeex na. Waaw, xam naa ko ñu ngi wàcc kàddu gi di wax lépp lu ci wax ji ci borom bi la. Lu dëng tam lañ bëggan rek mooy fàttalante ak lu baax ak dénkante. Wa axir daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.